والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tey, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jéggul suñu mboolem rëcc rëcc, ba ñaan itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Waaye itam bés buñ ko wuy jee itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk la ñuy wettali suñu biir bàmmeel. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli ci salmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp fépp fu ñu mënti nekk. Képp koo xamante ne kii suñu vidéo bi jote na la, ñu ngi lay ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la xayriyat alquran, barakat alquran, rifat alquran, majd alquran, karam alquran, gina alquran, zinat alquran, shifaa alquran, huda alquran. Waaye itam mu defal itam kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Defal leen itam tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsin. Defal leen itam lisaana sidq, qadama sidq, mudxala sidq, muxraja sidq. Defal leen itam maqaada sidq. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tuddee woon ko jotaay tajwid. Mi ngi noonu. Mu mel ne suñu Borom ci ak mbaaxam dimbali woon nañu bañ jotoon ca am luy tolloog ñeenti jotaay, ba tey war a nekk suñu juróomeelu jotaay. Mi ngi noonu. Kon nag ci jotaay bi weesu gisoon nga nag li nga xamante ne ki góorgóorlu ba jàng tajwid la mu cay jëlee, mu bokkoon ci gën a am solo mooy martaba bi nga xamante ne suñu Borom dala ci yéegi, nga am martaba bi malaaka yi nga xamante ne, dégg nga, ñoom ñooy daanaka ay ambassadeur lañ leen di tuddee, ñoo xamante ne ñoom ñooy yóbbu mission yeeg yu kenn xamul ak yooyu, nga xamante ne da ngay ne fii suuf am martaba ñooñu. Mi ngi noonu. Waaye itam day tax itam nga waxal Yàlla waxam comme ni nga xamante ne bi noonu la ko waxee. Waaye itam day tax itam Alquranu karim kontaan ci yow ba ëllëg mu, dégg nga, mu ràmm la ci kanam suñu Borom, teral la, honoré la ci kanam ñëpp. Mi ngi noonu. Kon tey incha Allahu taala ba léegi ci jotaayu tajwid, comme ci xam-xamu tajwid lañu nekk. Kon nag ginnaaw bi nga xamee li nga ci jëlee, nga xam nag yan mooy mbir yi nga xamante ni mooy yi ëpp solo ci xam-xamu tajwid. Mbir yi solo ëpp solo ci tajwid nga xamante ne boo ko maîtriser moom, daanaka li lay dese lu ndaw la, 90% am nga ko. Léegi li la ci dese rek mooy 10% bi nga war a mottali, jeex na. Waaw, kon yi ci ëpp solo ci bunt yooyu nga xamante ne mënta ñàkk mooy ñett yi. Bi ci njëkk mooy bunt bi ñu tuddee maxaarijul xuruf. Maxaarijul xuruf, maxaarijul xuruf bu ñu ko waxee nag mooy nga xam exact lettre bu nekk fan lay génn, nga xam lettre yi génn ci làmmiñ fan lay génn exact ci làmmiñ, lettre yi génn ci put gi nga xam exact fan lay génne, nga xam nu mu tudd, lettre yi nga xamante ne ñoom ñooy génn ci tuñ yi exact fan lay génne. Mi ngi noonu. Te loolu bu ñu ñëwee ci bunt boobu dinañ la ko jàngal ba mu leer nañ incha Allahu taala, nga xam dootoo ci am problème. Kon boobuy bunt bi njëkk, nga xam lettre yi fi ñuy génne, parce que lu tax mooy lettre yi su fekkee génne woo leen fi nga leen war a génne rek, su boobaa day joxe beneen lettre boo xamante ne bi loolu mën naa changer maanaam, comme niñ la ko joxe woon misaal bee passé ci wala daalin ak wala daalin. Gis nga ñaar yooyu bokkul, nga am ngo. Waaye bokk na ci bunt yi ci ëpp solo ba léegi nga xam boo ko maîtriser, maîtriser nga tajwid, nga xam mënul ñàkk, mooy bunt bi ñu tuddee sifaatul xuruf. Bunt sifaatul xuruf mooy lettre bi nag léegi déjà génn na, il faut ñu solal ko, il faut ñu defaral ko ay mbir yoo xamante ne yi, solal ko ay yére yoo xamante ni moom lañ koy ràññee. Moo tax ñu mën a xàmmee lettre yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk fenn fu ñuy génne ba pare, dégg nga, nañ leen di tuddee du bokk. Li lay différencier yooyu mooy li bunt bi ñu tuddee bunt sifaatul xuruf. Te incha Allahu taala dinañ ci ñëw, dégg nga, leeralal la ko ba mu leer, wàccee ko ba nga xamante ne ñëpp dinañ ko mën a comprendre, ki am niveau, ki amul niveau yëpp. Mi ngi noonu. Ñetteel bunt ba mooy li ñu tuddee baabul waqf wal ibtidaa. Al waqf wal ibtidaa bu ñu ko waxee mooy nga xam ni ngay taxawee, parce que des fois am na nooy taxawee ci ay baat day changer maanaa bi nga xamante ne moom la Yàlla jublu ci wax ji. Par exemple tey boo ne woon, dégg nga, fa ak, dégg nga, comme fële bi ñu waxee ne inna dahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataaina fa akala. Ñun de demoon nañ doon course, ñu bàyyi Yuusuf ca suñ bagage mu lekk ko. Fa akala, boo taxawee ci fa akala mooy Yuusuf moo lekk bagage, déedéet. Kon fa akalahu dhib mooy till ga moo ko lekk. Kon boo taxawee ci fa akalahu nga bàyyi ad-dhib, su boobaa day changer maanaam. Waaye itam nag nga xam nan ngay tàmbalee. Waaw, nga jékki-jékki rek ne inna Allaha faqir. Waaw, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, loolu problème la. Il faut nga xam ni nga xamante ne noonu ngay commencé ak ni nga xamante ne noonu ngay taxawee. Kon ñetti bunt yi mooy bunt yi nga xamante ni ñooy bunt yi ëpp solo ci xam-xam tajwid. Kon bu la laajee yan bunt mooy bunt yi ëpp solo ci xam-xam tajwid, neel ñett yi la. Bi ci njëkk mooy maxaarijul xuruf, ñaareel bi mooy sifaatul xuruf, ñetteel mooy al waqf wal ibtidaa. Mi ngi noonu. Kon maxaarijul xuruf mooy exitu xaraf yi, xaraf yi fi ñuy génne, nga xam benn bu ne fa muy génne. Sifaatul xuruf mooy son bi xaraf bi di joxe ginnaaw bi mu génne ba noppi, lu tax ñu mën a ràññale diggante asa ak asa, Talaaq ak talaaq, gis nga yu demee ko noonu, mi ngi noonu. Naka noonu itam nag nga xam ni ngay taxawee ak ni nga xamante ne noonu ngay tàmbalee, parce que lu tax mooy ñetti bunt yi dañu am relation bu dëgër ak li nga xamante ne moom mooy firim baat yi ci seen bopp, ci liy joxe maanaam. Waaw, parce que boo ci xawee bàyyi tuuti rek, su boobaa da ngay modifier li Yàlla wax. Waaw, da ngay modifier li Yàlla wax. Loolu nag lu garaaw la, waxal Yàlla loo xamante ne lii waxu ko. Waaw, mi ngi noonu. Kon xam-xamu tajwid, dégg nga, xam-xam la boo xamante ne dafa bokk ci xam-xam yi gën a tedd ci xam-xam, parce que ci lim aju la moo tax, ndax xam-xam la ko dafa aju ci Alquran karim, te Alquran mooy li gën a tedd, mooy li fi gën ci li fi Yàlla wàccee. Alquran sax moo gën yonent bi, yonent bi mooy gën ci mbindeef, waaye nag Alquran mooy li gën, mooy li fi gën ci li fi ne ci kaw suuf yëpp. Yonent bi nag mooy gën ci mbindeef, te Alquran du mbindeef, mi ngi noonu. Kon gis nga mu kon incha Allah taala lii ab lay taay la woon boo xamante ne jeexal nañ ko nag. Incha Allah buntu ba jotaay bee di ñëw nag ñu tàmbaleeg yow nag ci buntu maxaarijal xuruf, mu ngi noonu. Kon nag tegal foofu sa baaraam, incha Allah beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqain axar incha Allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.